Ngoog njiitu réew mi di His Excellency Président Adama Barrow mu ne nguuram gi ràññee nañ bu baax a baax taxawaay bi nga xamante ne nii Gambia Red Cross Society am nañ ko fii ci biir réew mi pour xeex mbas mi li mu di COVID 19 bi. Ndax mu ne sax rawatina gannaaw jamono ji nga xamante ne COVID 19 bi taroon na lool fii ci biir di réew mi, ci yooyu jamono nag am na jéego yu am solo yi nga xamante ne Gambia Red Cross Society def nañ ko pour dimbale réew mi ñu mën a xeex mbas mi. Mu ne loolu nag waral na nguuram gi dinañ continuer lëkkaloo ak Gambia Red Cross Society pour ñu yëkkati ay ndimbal daal di ko àggee ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk askan wi. Xibaar boobu dañ say teewlu Daado Thiam.
Président Adama Barrow niki démb nag am na gan yi nga xamante nag seeti neen ko foofa ca State House, ñi nag doon Red Cross Society, ñi yëngatu ci wàllum lii di wérgu yaram yi ak itam nag di jàppale nit ñi ci jafe-jafe yi nga xamante nag dañ ko dee faral di am, waaye itam nag ñi leen di dab ci lii di dëkkuwaay yi. Loolu moo tax nag ci jamono jun toll ni nguur gi ci boppam, rawatina président Adama Barrow, bu mu daal di ganalee ñi foofa ca State House, daal dina wone seen kontaante ci li nga xamante nag mooy sañu taxawaay fii ci biir réew mi ak jàppale bi nga xamante nag ñu ngi koy jàppale nguur gi, ndax fépp foo xam ne rek nguur gi xewla na si lii di Red Cross dañ si dee faral di ci taxawu. Su ko defee li nga xamante nag mooy nit ñi fay teewlu ñu daal di war a mun a am wér-gu-yaram ba ñuy daal di delluwaat ci fi nga xamante nag mooy sañu kër. Mr Silla bokk ci ñu jiite Red Cross wax na ne seen liggéey mooy rek pour daal di war a mun a taxawu bépp doomu aadama ak fépp fi nga ko soxlee. Moom Silla nag daal dina wax ne ngi lii di nguur gi nag dineen daal di war a mun a gën a war a mun a taxawu lépp loo xam ne rek Gambia Red Cross Society soxla neen ko fii ci biir réew mi. Su ko defee rek ñi daal di leen taxawu tamit ak lépp li nga xamante nag soxla neen ko pour daal di gën a mun a saxal seeni liggéey fii ci biir réew mi. Dado Cham, Star TV.